Ñoo ngi leen siyaare bu baax. Tey jii nag ñu nekk fii ci Massalikul Jinaan, yemoog le 29 mai, yemoog bis bi nga xam ne ci lañ fas yéenee jëfe ndigal sëñ Bada Fall fii ci Ndakaaru. Tey jii nag sëñ Muntaxa Mbàkke fas yéene tàggatoo mbokki taalibe yi, dellu Touba. Ñu teewoon fi nag ci Massalikul Jinaan, fas yéene jëfe ndigal sëriñ bi. Ñu ànd ak Cheikh Abdou Aziz nag, mu dikk ñun ci taxawaay bi nga xam ne mi ngi ko amee ci bis bi mu dëgmal, muy bisub Cheikh Abdou Aziz Fall, mu jëm ci njàngum xasida mi. Kon ñu bàyyi Cheikh Abdou Aziz, gannaaw bu nuyoo mbokk taalibe yi rek, mu wax ñu fan la waajtaay bi toll ak itam it liggéey bi, ndax dooragun na ko wala dooragun ko. Cheikh Abdou Aziz, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaare, di la bàyyi mbokk taalibe yi.
Salaam wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaare, da ñaanal jàmm baax a baax a baax, di ko sàkk ci yow. Ginnaaw bañ nuyoo Serigne Bada Fall alquran, moom Cheikh Abdou Aziz Fall, moom Cheikh Mor Talla Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi nuyu waa kër Cheikh Abdou Aziz Fall yëpp nag, rawatina waa daara Cheikh Bada Fall alquran. Tey ji lañ ko tàmbali, incha Allah. Alquran ji tey lañ koy tàmbali, bu ñu fi jógee ci lañ koy yaatal ci mbokki taalibe yëpp, lépp lu ci waaye mën di jàng. Bis bu ñu demee ba dëgmal bisub Cheikh Abdou Aziz Fall ba, danañ wax bis bi nga xam ne ci
lañ. Mel ni su ma déggee, day mel ni tey jii kon nga fas yéene ubbi liggéey bi mu jàngu xasida yi. Léegi foofu nag bëggoon naa xam ndax xasida yi daa am yoo taamu, wala da ngaa bëgg ku nekk rek xasida gu mu gën a mën a jekku rek mu jàng ko, bu noppee jébbal la lim bi, wala noo ko bëggee?
Waaye xasida yi nag amul yenn xasida yoo xam ne moom lañ taamu, ndax li nga wax ni damay fàttali waxi Sëriñ Mouhamadul Fadilu Mbàkke ja, ba ab taalibe ñëwee ci moom di sàkku maanaam ci ay xasida yoo xamante ni moo gën a gudd maanaam wala moo ëpp tuyaaba, sëñ bi digal ko mu di ko jàng. Sëñ Fall ne ko: "Man damaa bëgg nga wax ma xasida gi gën a gàtt, nga wax ma ko, man ma di ko jàng." Ngir dana woon taalibe bi di ko xamal ne ko xasida sëñ Tuubaa yi, gu gudd gaa gu gàtt gaa ci yëpp, yëpp a yem ci sëñ Tuubaa. Boo ci taxoon rek mën na laa woon boot yoo xamante ne bii da ngay ku la gis da lay yéem, te fekk te xasida gi nga taxoo, ku ko xeeb rek daa xamul, waaye amu ci benn bu tuuti.
Est-ce que jërëjëf Cheikh Abdou Aziz. Kon daal tàmbali ngeen liggéey bi fi mu toll nii jëmee bis ba. Kon dem soob na Yàlla, kon xasida gu waay jekku mën koo jàng rek.
Daahira waa kër Sëriñ Bada Fall ibnu Seex Abdul Aziz Fall ibnu Seex Mamar Talla Fall ibnu maam Seex Ibrahima Fall.